Maaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñëw yéen ci information bés bi tey lundi 15 août 2022. Waaye laata loolee, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gën nga ci page bi te abonné ko, su ngi lay ñaan nga abonné te laal cloche notification bi. Bu ko defee suñu yeneen vidéo yi ñëw, nga bokk suñu koy njëkk a jot. Ñu door information bés bi, door rek ak résultat championnat yi nga xamante ne bu amoon ci weekend bi. Ñu njëkkee ko fi nga xamante ne mooy Angleterre. Match bi doon dox ci diggante Aston Villa ak Everton. Naataango Gerrard yi ñoo gagné ñi nga xamante ne ñoo naataango di Frank Lampard ci 2 bal ci 1. Aston Villa moo door Everton 2-1. Arsenal, joueur Arteta yi, ñoom ñoo gagné ñi nga xamante ñoo Leicester City bu Brendan Rodgers ci 4 bal ci 2. Jongante mu doxoon ci diggante Brighton ak Newcastle, dañoo témb, ndam demul dem dikkul, 0-0 lañ def. Manchester City bu Haaland ñoom ñoo dóor 4-0 ñi nga xamante ne ñooy waa Bournemouth. Newcastle. Match bu doxoon ci diggante Southampton ak Leeds United, ndam demul ndam dikkul, dañoo def 2-2. Wolverhampton Fulham 0-0, ndam demul ndam dikkul. Match bi doxoon ci diggante Brentford ak équipe bi nga xamante ne mooy Manchester United bu Cristiano Ronaldo, waa Brentford ñoo daan ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester United ci 4 bal ci 0. Jongante Angleterre yi nag moo ngi war a jeex tey ci ngoon gi bu 19h jotee. Équipe bi nga xamante ne mooy Liverpool moo war a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñooy Crystal Palace bu Patrick Vieira. Match bi moo ngi am ci 19h bu 19h jotee. Résultat yi nag moo ngi tëddee nii: ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester City, ñoom ñoo jiitoogum ci kaw, am 6 points. Ñi ci topp di waa Arsenal am 6 points. Brentford moo ci topp, am li nga xamante ne mooy 4 points. Équipe bi di Nottingham Forest moo dóor ñi nga xamante ne ñooy waa West Ham ci 1 bal ci 0. Match bi doxante nag ci diggante Chelsea ak ñi nga xamante ne ñooy waa Tottenham, dañoo def tembo, maanaam ndam demul ndam dikkul, 2-2 lañ def. Ci match boobu nag ràññee nañ ci ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly, ndax dugal na li nga xamante ne mooy premier bi ci championnat boobu neen, ginnaaw ba nga xamante ne corner lañ teg, ki nga xamante ne di Cucurella daal di centré. Défenseur sénégalais bi di Kalidou Koulibaly dugal na biu attaquant, maanaam biu ndaanaan dëgg la dugal, ginnaaw bu centre bi ñu ab demi vélo daal la ko def. Kalidou Koulibaly dugal na li nga xamante ne mooy biyam bu njëkk ci championnat boobu di Angleterre. Li gënoon fës ci match bi tamit bokk na ci ñaari course yi nga xamante ne ñoo fa doon jàmmaarloo ci diggante kii di Thomas Tuchel ak coach bi ni di Conte. Ñoom ñaar daal ñoo fa xawoon a jàppante jàppante bu tàng sax ginnaaw match bi jeexee. Bu ñu jógee Angleterre, ñu dem wàcc fa la na la ca France, wàcc seen championnat bi tamit ak résultat yi. Match bi doon dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Nantes ak Lille, ndam demul dem dikkul. Monaco Stade de Rennes, ndam demul dem dikkul, 1-1 lañ def. Équipe bi di Paris Saint-Germain moo daan ki nga xamante mooy Montpellier ci 5 bal ci 2. Bokk na ci li ci gën a fës tamit mooy doublé bi nga xamante ne kii di Neymar def na ko. Ajaccio ak Lens nag dañoo témbo, ndam demul ndam dikkul, dañoo def 0-0. Auxerre Angers 2-2 la. Stade de Reims, ki nga xamante ne mooy Clermont moo ko daan ci 4 bal ci 2. Ñi nga xamante ne ñooy waa Marseille bu Pape Gueye, ñoom it dañoo def match nul ci 1 but partout. Championnat bi nag jamono ji ne ki nga xamante mooy Paris Saint-Germain moo jiitoogum, am 6 points. Ñii di Lille ak ki nga xamante ne ñooy Olympique Marseille bu Pape Gueye ñoo ci topp, ku nekk am 4 points. Ñu jógee France wax ci championnat bi nga xamante ne mooy championnat Italie. Championnat ba ki nga xamante ne mooy Milan AC nag moo gagné ki nga xamante ne mooy Udinese 4 bal ci 2. Milan moo dóor Ajaccio 4-2. Sampdoria Atalanta moo ko fekk daan ko 2 bal ci 0. Torino moo fekk Monza dóor ko ci 2 bal ci 1. Ki nga xamante ne Inter de Milan tamit fekk ki nga xamante mooy Leicester dóor ko ci 2 bal moom it ci 1. Équipe bi di Lazio moo dalaloon ñi nga xamante ne waa Bologne, dóor leen ci 2 bal ci 1. Ñoom nag seen première journée championnat lañ doon football. Ñi nga xamante ne ñooy Milan, Inter de Milan ak Atalanta, ñoom ñoo jiitoogum nekk ci kaw, ku nekk am nga ñetti poñ. Ñu jógee ci Italie wax ci championnat bi nga xamante ne mooy championnat Espagne, wax ci match nul bi nga xamante ne Barcelone amaloon na ko moom ak digganteem ak Rayo Vallecano. Barcelone moo doon dalal ñi nga xamante ne ñoo waa Rayo Vallecano, dañoo témboo, ndam demul dem dikkul. Équipe bi di Osasuna moo dóor ki nga xamante ne mooy Séville ci 2-1. Celta Vigo ak Espanyol de Barcelone dañoo témboon, ndam demul dem dikkul, 2-2 lañ def. Équipe bi nga xamante ne mooy Real Valladolid, ki nga xamante ne mooy Villarreal moo ko fekk dóor ko ci 3 bal 3 buts à 0. Équipe bi di Cadiz, ki nga xamante ne mooy Real Sociedad moo ko fekk dóor ko ci 1 bal ci 0. Équipe bi di Valence moo doon dalal ñi nga xamante ne ñooy waa Girona, dóor leen ci 1 bal ci 0. Almeria moo dalaloon ki nga xamante ne mooy Real Madrid. Match boobu Real Madrid moo ko dóor ci 2 buts à 1, maanaam ci 2 bal ci 1. Championnat bi nag dañ doon doog a tàmbali, première journée moo nekkoon noonu. Loolu moo dox, loolu moo fa tëddoon ci résultat yi. Ñoo ngi am yéene nag dinañ ko toppal chaque week-end. Balaa ñoo jeexal na ñoo ci sénégalais bi di Bamba Dieng. Moom nag jege na fëlal nga xamante ne mooy OGC Nice. Waa Nice nag ñoo ngi dox ay jéego pour jënd joueur bi nga xamante ne mooy Bamba Dieng, ginnaaw ba ko coach bi soxla wutee fële na ca Marseille. Bamba Dieng nag moo ngi négocier ak ñi nga xamante ne ñooy waa Nice. Ba tey ñu des ci wàllum ci mercato bi, wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Frenkie de Jong di football fële na ca Barcelone. Moom na daa xamaloon joueur yi ci vestiaire ba keroog seen match contre ñoom ak Rayo Vallecano, ne la moom na dafa par noppi nag pour jógee foofu nga xamante ne mooy ca Barcelone. Frenkie de Jong nag pare na pour jógee foofu noonu ci Barcelone, ginnaaw ba mu ko waxee joueur yi ca vestiaire ba ak équipe bi ak staff bi. Moom nag xel yëpp ñoo ngi njort nag mu dem fële na la ca Manchester United, ginnaaw ba nga xam ne Chelsea jege woon na pour jënd ko. Waaye mun nañoo rafet njort na ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong dina engagé moom ak waa Manchester United, ndax coach bi di Ten Hag yoroon ko fële ci Ajax Amsterdam, xam na ko lool te miin na gone gi lool, te jàpp na su ko amee ci milieu terrain boobu noonu, moom coach bi di Ten Hag dina mën a doxal foofu na ci championnat Angleterre bi. Ndax ki nga xamante ne Manchester United ba tey seen équipe bi noppeegut, ndax ñaari match yu njëkk yi championnat bi ay défaite lañ ci jëlee. Ba tax na coach bi di Ten Hag mu ngi bëgg ñu gën a renforcer équipe am bi ngir mën a jongante ak ñi nga xamante ne ñooy Manchester City wala ñi nga xamante ne ñooy Liverpool wala Chelsea ci championnat boobu noonu. Ba tey ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Aubameyang. Moom it nag jege na lool Chelsea, ba xel mën na jàpp na sax ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel moom dina ko signé yóbbu ko foofu noonu ca Chelsea mu doxal foofu noonu. Ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen information, di leen jaajëfal lool tey ñaan ngeen partage suñu vidéo.